Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw sant Yàlla gi nu sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñoo ngi nuyu fii mbooloo mi nga xamante ni yëpp ñoo bokk talaata yi jagley Serigne Touba yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci sunu kanam lool te wéral ko. Ginnaaw buñ ko sante te di ko ñaanal li mu bëgg Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, li mu yéene yoon wi, jullit yi ak mbokk dëkkandoo yeeg fépp fu doomu aadama ne rek, jàmm ji mu leen yéene yal na leen ko Yàlla muurale. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko. Di nuyu bu baax xëy na nag sang yu baax yu tedd yi ne ci kanamu yoon wi yëpp te nekkal ko, di ko ba ànd ak moom liggéey bi, liggéeyal Serigne Touba rek, te di ko fas yéene sàkku ngërëmal Yàlla ci liggéey bi. Ñoo ngi nuyu sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëñ Chouaïbou Mbacké ci ak jotalam moom itam ak yaatoom, ci yërmandeem, ci xajoom, ci dugg ci terrain bi, fas yéene nekkal leen ñoom ñëpp rek, yaatal mbirum Serigne Touba. Donc koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bii nu génn, muy bisu Tabaski bii ñu ne te muy ñetti fan, te tey jii mën na noo wax ne ki la. Noo ngi koy nuyu bu baax te di ko ci ndokkeel. Sëñ sa Baye Serigne Samb, noo ngi lay nuyu bu baax tey nuyu nag nuyoo boobu ma lay nuyu mbooleem mbokki taalibe yi ma nu bokkal panel bi ak fu nu mën a ne ci àdduna, te di leen ndokkeel ci tawféex ju rëy ji nu suñu borom defal muy Serigne Touba mii ñuy bëgg a waxtaane ay jagleem, te jagleem yi muy koo xam ne bahrun la shaahila lahu, géej la gu amul tefes, wala xaayatan wala intihaa lahu, amul yemu, amul xóotaay fu mu yem, amul guddaay fu mu yem, amul tàmbali, amul mucc. Serigne Touba moom kéemaanug Yàlla la rek goo xamante ni ku ciy waxit da ngay seet wet goo ca mën a wax nga wax ca rek. Xam ngeen ne lii ñu leen di ndokkeel mi bi ci tabaski bi, ku ci xool Serigne Touba da nga gis jagle ko Yàlla jagleel te kenn fekku ci. Ndax sunu borom day dafay wax ne wala tajidu lazina yu'minuna billahi wa rasulihi yuwadduuna man haada llaha wa rasulahu walaw kaana abaahum wa abnaahum wa ikhwaanahum ashiiratahum kataba llaahu fi quluubihim iimaana wa yarzuqhum jannatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa radiyallahu anhum wa radu anhu ulaa'ika hizbullahi alaa inna hizballahi humul muflihuun. Yàlla di wax ne du ngeen fekk mukk ñi gëm Yàlla ko yonentam ñuy bëgg kenn ki lu Yàlla ak yonentam ba. Du ngeen leen fekk mukk ñuy bëgg kenn yoo duna man haada llaaha wa rasulahu walaw kaana abaahum, donte seen baay la, bu fi ne ñukk yonent bi ñu ne ko fa ñukk, wala seen doom, wala seeni frère, wala seeni jegeñaale. Ngëm Yàlla moo leen koy defloo. Kataballaahu fi qulubi imaan wa yadxuluhum jannatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa radiyallaahu anhum wa radu anhu ulaa'ika hizbullaahi. Ñooñu nekkal Yàlla seen borom nag, jaay ko seen lépp, seen alal ak seen bakkan, ci bëgg Yàlla rek ak yonentam bi, ki leen rawantee ak ragal ko ci leen gënantee. Te rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi doon julli ci moom léegi day wax ne laa yuminu ahadukum hattaa akunu ahab ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Alayhi salaatu wasalaam wax na Jaabir ne ko, ñu soloo ko ci moom, mu wax ne yonent bi nee na kenn ki ñun du am ngëm te nekkul di ko gënal boppam, gënal koy waajuram, gënal koy doomam, gënal ko mboolem nit ñi. Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne bu mu jógee la wax ne mahabbatiyal muxtaaru sayyidina hubul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadiman lahu muskaane li sanada. Kooku de xam nga ne yonent Yàlla Ibrahima Xalilu Rahmaan mi nga xam ne Mooy soppe Yàlla ba nga xamante ni di xaritam, te Yàlla bëggal ko boppam ba xaritoo ko. Wa taxasallahu Ibrahima xalilan. Bi mu ko mayee doomam jooju, fekk dafa woon ne du am doom ci àdduna, cofeel gi mu amoon ci moom taxoon Yàlla ne ko nanga ko rey. Ba mu takkee bëtam ya, këpp kanamam ga ci suuf, moom itam wa talahu li jabini. Yàlla ba mu de wottee xaram mu màgg ma, wa fadaynaahu bi kabsin azimin, xaram mu màgg ma ba mu ko wottee jëmam ja, daf ko ne laysal muraadu bi sibxil waladi innal maal muraadu an taruda xalbaka ilayna. Sa xol bii laa bëggoon nga génne ma ci, nga génne ko ci moom la mënta dëkk ak moom. Li Sëñ Abdou Aziz di way daarul xabibi, xol bi dëkk dëkku waayu soppe bu mag bi muy suñu borom. Te mahabba sumiya mahabba mahabba li annaha tamhu anil qalbi ma siwal mahbub. Li tax ñu tuddee ko mahabba, far gi muy far ci xolub ki bëgg lu lëm bëgg, moo tax ñu tuddee ko mahabba. Kon Sëñ Tuubaa pratiquement lépp luñ fiy wax rek ki jàng ki téere yi ci xam-xam ni mu ko pratiquer, kenn du gis kenn ku jege fam ci egg. Xam nga ne suñu borom moom waxoon loolu it, li mu bëgg ñu jaar, li mu jaral doomu aadama ba mu jëndal jëmmam ji nga xam ne moo ko moom te kenn bokkaalewu ko moom, te nit du alal, alali suñu borom lanu, suñu borom la ñëpp yi wax. Waaye ngor moo jafe, te yonent bi ne kenn du am diine te amoo ngor. Ngor mooy ban ko laagee Rasulullah salaam, ñoom saxaaba ya, daf leen xamal ne mooy koo xam ne dara moomu ko lu boromam. Ndax xam ngeen ne duñu gor ca Yàlla, ay jaamam lanu, waaye lu dul Yàlla da ko bind ngir noonu. Kon li nu bind ngir yow ak ki la bind ngir boppam, nga war koo jaamu, dem di jaamu li nga moom, bàyyi la la moom, loolu mooy goreeti, mooy dara tax laa këfalu lu sunu borom, loolu mooy goreeti. Te ngor jom ak jomb moo koy jur. Ku jomb dara xam nga ne mënoo am ngor. Te gorek Serigne Touba ban dalee gis ba tey, ku joxe boppam ne Serigne Touba boppam mësee su koo dégg fenn, wala ñu jàng ko ci benn téere, wala ñu gis ko ci kenn. Ndax moom day ba mu joxee boppam boroomam, te xam ne Yàlla daa wax ne kenn amul pexe mbaa kattan ku dul moom, tafwiid nga xam ne nitu Yàlla yi ci la ñuy rawantee, muy jox sa bopp Yàlla te doyloo ko te wóolu ko, fam ca tolloon, fam ca yeggoon, nga xam ne soppe bi keroog ba mu laxasaayu bëgg a liggéeyal Yàlla liggéeyam bu màgg bu tedd bi, danoo laxasaayu ñëw bëgg koo jàppale ne ko dañuy jeex nga doog a dem, waaye du nu la seetaan mukk. Daf leen a xamal ne lam arju siddiqan wala ax su duwan, yaakaaruma soppe, ragaluma ab noon. Ba mu demee Louga it keroog la yéen Louga réew mën naa ko tee ngaa fetal jihaad, ñu taxasaayu ànd ak yow ba jeex. Daf leen xamal ne seen gànnaay yi mënta xeex ak tubaab bii, te yéen de dafa mel da ngeen a bëgg a dox sama digganteeg sama borom, xullu bayni wa bayna rabbi, jóg leen sama digganteeg sama borom. Ndax booba xam na ne koo doyloo ku dul Yàlla rek tubaab bee ko ëpp doole fopp, te it du jur jàmm mukk. Ku ne xam na ne bi mu duggee ci géej gi it, yiiram mu mag xóot xóot man ko gasaloon, mu xaraboona minal malaikati, ñëw kenn ku ne bëgg koo génne, hal antum ursiltum, Yàllaa leen yónni, laa uridu najdatakum la ko teg, ndax Yàllaa leen yónni, ñu ne ñuy nakk, mu ne awma soxla ci seen njekk. Wax na sunu borom ne ko mbindeef yépp bu ndege woon di ma defal njekk, yow Yàlla nga ne ma mayuma la sa ngànt, loolu moo ma dàqal njekkal mbindeef yi. Te tawxiid kat day ñaari tawxiid, waaye tawxiid boobu muy digganteem ak boroomam, ni mu ko kennale, ni mu ko wéetale, ni mu ko ragale ba ragal ko bu doon matière la, sotti na ko ci Yàlla ba bu doon tampale asamaan ak suuf nee na du raf raf, bu ko defee nangu nañ moom ñu yóbbu ko sa war moo ko yaakaar. Te li gën a tuuti ci ragal mooy raf, desewu ko, ndax bu doon sotti na Yàlla ragal ko ba jeex takk ci ragal lu muy def, ragal desel dara lu muy ragale leneen, li gën a tuuti ci ragal raf nee na desewu ko. Sëriñ Tuubaa moomu tawhiidu rububiyya mi nga xam ne Day bëgg moom Yàlla baqaawla aalam, day bëgg aalam bi dara bañ fee jóg. Tawhiid uluhiyya day bëgg dara bañ fee nekkandoog moom, xam ne fanaa u lay bëgg ñëpp jeex ko ci moom, ni mu jeexe ci Yàlla kenn mësu ne jeexe ci Yàlla. Waaye tawhiid rububiyya bi nga xam ne mooy règle yi, ku gis ni mu mel ci Serigne Touba, ki sangam bi di Rasulullahi, tàmbalee ko ci moom moo warkat, ndax lim ko jaral te kenn mësta gis ku yaakaar nit mu jaral la li yonent bi jaral Serigne Touba. Sëñ Abdou Samad mu baax moomu maa ngi dégg ci kàddoom bu yàggut muy wax nii mu mel ci moom ak lii muy wax ci moom, ndax ñun duñ xool suñu bopp xam ne demaguñ fenn. Tawhiid rububiyya nga xam ne mooy règle yi fi ne, na mu defoon ay waajuram, kenn mësta gis ci xasidaam ak xalimaam yi ku fonke ay waajuram ni mu ko fonke ak lim leen defal ak lim leen di sàkkul ci Yàlla ak nim leen fa mu leen teg. Ñi mu bokkal waajur wu góor ak wu jigéen, ñi mu bokkal waajur wu góor te bokkun waajur wu jigéen, lim ci jàngale moom Serigne Touba ci kaw suuf. Xool sëñ Massamba li mu wax ci diggam ak moom, ku may jox boo gisee Massamba joxal Massamba, kuy wax waxal Massamba. Fi mu teg sëñ Massamba, fi mu teg maam Cheikh Anta mi mu njëkkam seexal, jël dëkkam ba may ko ak téeméeri taalibeem ci doomi baayam, te boobu magam ji mbokkal ndey ak baay di maam Mor Jaara ngi ci kaw suuf, te ku nekk gis na mu fonke Maam Mor Jaara fa mu ko teg. Waaye di yóotu la gën a sori ci bokk, te doomi baay yi li ëpp ci ñoom léegi mel ni ay wujju, li ëpp ci ñoom, waxuma ñëpp de, ndax bari na ki taalibe yi ñoo xam ne sëriñ bi rek ay seen royukaay, te donte mënuñu am kattan gi amit daanu ko topp seen kem kattan. Maa ngi jàkkaar lool lii ak Cheikh Abdou Samad ak doomi baayam ji di Cheikh Murtada moom Cheikh Salihu ak seen kàddu yi waxante léegi, kon waxuma ñëpp, waaye sëriñ bi li mu def maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru ba ni ko mooy sama bras droit aujourd'hui la si lay faarix ni wala mu xaalif nii, te ñaar yooyu di firi sama xarit la, sama soppe la. Lam yu xaalif nii mooy koo xam ne musuma wuuteeg moom, mooy sama xarit la, ñoo bokk nu muy bëgg di bokk lu muy bañ. Lam yu faarix nii mooy sama soppe la, almaru maa man ahabba, sama xarit la, sama soppe. Bi muy dem mu yëkkati njabootu boppam gi dénk ko, te boobu magam jee mu bokkal maam Mor Jaara, maam Mor Jaara mi mu bokkal maam Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso ma ngi fii, mu bàyyi ko fi dénk ko maam Cerno. Damay bañ a lim, waaye ku ne dégg na fi ma bëgg a waxe, ñi mu defoon, ñi mu bokkal ñëpp, kenn ku ne da nga naan man mii dong la Sëñ Tuubaa gënoon a fonk xanaa ci li mu bokkal baay. Te fa mu teg magam joojee ñu koy wax magi mag, ak nangu gi mu nangu woon mageelam ga, bay wax ne ko liggéeyal danga ko am sama pay, ndax maa ko waroon a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu day xam ngeen ne ci tawhiid la bokk de. Ku ne gis nga nim ñàkk mas a xeebe kenn, nim ñàkk mën a mas a xase kenn, wala muy xeeb wala muy doodi kenn ngir xeet xeeb ko ngir ak ñàkk, muy ëppalente gi ñu doon def ci alal wala ci xeet wala ci juddu wala ci couleur. Sëriñ Tuubaa day askan yépp la jël demale woon lam ne akramakum indallahi aksaruhum taqwa. Ni mu ko doxale kenn musta gis ku ko mas a doxale doxalin wu toll noonu. Jël géer ña di leen awloo, di leen tëggloo. Cheikh Ibrahima Sarr moo dàqoon a tëgg-tëgg yi daanaka. Tey géer gu xamante nii bi muy ñëw daanaka ñi gën a set ci géer ñi, gën kenn gënu ko cee tedd, waaye da koo joxoon mu di ko tëggal ay poti xànjar. Gis naa ko ci kër maam Sëñ Saar, mu won ne bàyyi ma ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, man ko manin wu jéggi dayoo. Soxna Jóob Dagana ak ña deme ne moom, mu leen di awloo, di awloo ñooñu ña baaxoo aw, mu leen di bindulooy kaamil ngir woon leen ne lii ay métier la, waaye waruñu cee rawante wala ñu ci xeebante wala ñu ci gënantee.
Muy liggéey bu rëy rëy boo xamante ni ci jagleem la ko Yàlla boole. Suñu sëriñ si fi nekkoon, kenn ku ne woote tarixa, mbooloo topp la, mu gis ni mu leen bennale woon. Masaayix yi, samay sëriñ man Sëriñ Tuubaa mooy Seydina Jilaani, Cheikh Ahmad Tijaani, Abu Hasan Zazali, ñoom ñëpp mu ne samay sëriñ lañu. Kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi falan yahida siwaan tama alal Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaa ma min aqtaabi ismi kullum qad ala sawaabi. Boole ñëpp, yemale ñëpp, gëm ñëpp, bëgg ñëpp, te wone xam ne ku am xel xam nga ne man xajuma ci ginnaaw kenn ku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Saaliw mu tedd mii maa toog Cheikh Mor, Cheikh Sidaati Lo, doomi Sëñ Mor Lo ca Mbuur, gis ko ci gént yu yéeme moom it, ndax noonu la meloon. Dimbali ko ci Yàlla ndimbal lu fës, mu ñëw di ko sant si. Keroog bu ñuy waxtaan maa ngi toog maa ak sëñ Sidaat, Cheikh Sidaat, sëñ Saaliw, mu ne ko ay tijaan lanu, ay xaadir lanu. Sëñ Saaliw wax kooku ne ko xaadir ak tijaan mooy cosaanal yoonu murit te jógu ci. Benn la googu mu benn la woon seex yi, moom Serigne Touba def ko ngër yi ay imati fil fiqi Malikin Ali wa Zazi wa Ahmadi wa Anbali, ñoom ñeent ñëpp ñu ne ñooy samay imam. Moom Serigne Touba kooko day li mu liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, lim nu defal, xam nañ ne ñun ñii mu njaboote day ñëwnu kenn ci am kilifa ki saahir ak ki baatin, ndax loolu ñaari bët yooyu la Yàlla bëgg koy xoole. Waaye Yàlla rek a fi ne, dara amul lu Yàlla nga ne kenn du dara, ñàkk xam-xam mënu ko weesu. Règle yi fi ne moo ko fi teg, te li fi ne lépp dara mënu fee manqué. Yàlla di ne Yàlla moom da ngay am tawhiid uluhiyya ak tawhiid rububiyya, moo tax mu bind ahad bind waahid. Loolu mooy qur'aan, mooy furxaan itam, mooy ahad, mooy waahid ya, mooy rububiyya ak uluhiyya. Xam nga ne rabbu day moom lay firi, ku moom nag xam nga da ngay am loo moom doog a tudd borom, waaye ku amul dara mënoo tudd borom. Jéggalaa kon ku amul kuy tooñ xam nga ne doo mën a tudd xafoor. Loolu mooy rububiyya. Tawhiid boobu boo ko amul doo mën a xam nooy fonke Sëñ Muntaxa mii nekk ci suñu kanam, te mën koo xooleeg Serigne Touba te xam ne moom rek a fi nekk. Doo mën a xam ki nga jaayanteel ngir Serigne Touba teg ko sa kanam di ko toppee Serigne Touba, noo koy jàppee Serigne Touba ak noo koy liggéeyale ba mën a am ngërëmal Serigne Touba ci ngërëmam. Faw ñu xam ne da ngay boole ñaari bët yooyu di ko xoole, waaye doo xool benn bët. Handicap ki lislaam weesuwut bëgg am benn tawhid bi sax Yàlla nëbbu gi rek nga gëm ko ci xaybu te gëmoo ko ci saayir. Te loolu kat moo fi rey Iblis, noonu Yàlla bi gën a rëy. Gëm na Yàlla ci xaybu, daf ko weddi ci saayir, ndax aadama la Yàlla feeñal boppam ci moom, def ko xalifaam, mu weddi ko Yàlla ne ko abba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Weddi Yàlla am nga weddiwul Yàlla en tant que tel, da ko weddi ci xalifaam bii mu feeñal boppam, mu weddi ko ci Yàlla ne ko weddi nga ma. Te munaafiquuna itam seen weddi Yàlla gi weddiwul Yàlla ci biir ci biti, ñoom itam dañ ko weddi ci biir ba noppi bëgg feeñal ak gëm ci biti, moo tax Yàlla def jàppale ay kéefër. Te teewul mu am yeneeni xeeti weddi yu bare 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 yoo xam ne weddi Yàlla la, muy ko demee ne Abu Jahl, Abu Lahab, dañoo weddi ci biir ak biti, ndax kenn ku ne ci ñoom dégg ngeen Yàlla tëkku ko ci sawara te mënta jóg kelam ne xam ngeen ne kon dañoo weddi ci biir ak ci biti, weddi yonent bi, weddi Yàlla seen borom. Yooyu weddi dafa bari, ndax kufru ni'mati wa man yakfur bi ayaatillaahi, yooyu yëpp day gudd ci bokk ci bëggoon a topp, te ci xar baaxi Sëriñ Tuubaa rek lay wax. Te moom day noonu la yaatoo woon ba Sëriñ Saliou di wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, te sëriñ bi la ki jublu, te lu xadde du Yàlla. Yàlla moom daa boole ci turam waaye suñu aji yaatu ji. Inna sab'a sinin lati makastuha fi Congo maa daat fi dunya. Sama 8 at yi manqué tuuti yi ma sax ca Congo, sànq mu ci dara fii ci àdduna. Looloo lay xamal ne moom dañoo am kilifa goo xam ne ku mel ne moom yombul de. Nee na sànkuma dara ci sama liggéey boobu ci àdduna. Sayazharu zalika yawma tubla sarair. Bu ñu demee ba waroo dem këng ba bis boobee nga xam ne mooy yowmal jasaa yi ñëw, sayazharu zalika yawma tubla sarair. Ndax innama dunya laysa bi daari jasa, àdduna du këru fayukaay. Innama jasaa fil axar.
Sunu ndey ji nga xam ne pastéefam, bëgg njabootam, bëgg jullit yépp, tax ñu jox ko liggéey bu rëy bii nga xamante ni muy xasaay itam yi nga xam ne defal nañu ci loo xam ne bu ñuy dem ëllëg àndaare sa xutbu yi ñu mën cay natt suñu yiw. Lii mënu fàggul te kenn ku du nun amu ko, bokk na ki li nu koy may. Ndax nee na nekk na ci xasida yi naful muslimina wal muslimaati takunu fiha fi dunya wal axirati, adduna ak àllaaxira njariñ julli yu góor yu jigéen yi moo nekk ci xasaay tamit ak xidmatu salaatu ala nabi sallallahu taala sallam, liggéeyal ko ci salaatu ala nabi ñu mën ko cay jaarale suñu liggéey te mu ne ni ko Yàlla nangule, ko ci jaarale sa liggéey noonu la ko Yàlla sama borom di nangule. Defal nu ki zikr soo xamante ni buñ ko fi jaaralee noonu mu ko nangule la koy nangoo, wa sukru wa jihaadu laa xayru wa tawxiidu. Defal nu ci xasidaam yooyu liggéey boo xamante ni lim nu mën a may ci tawxiid mën nu ko may ci njariñ adduna yu alaaxira, arafam yi ak ni mu toll ak xasid bay yoo xamante ni jaamu Yàlla ak ay at lay doon, ay at yu kenn xamul lu mu toll ci bayit bu ne ak ni xaside yi bare. Muy loo xamante ni Serigne Saliou mooy wax ne ñi ko yaakaar te dëggal te mu ànd ak ñoom ñëw fi ñuy ay taalibeem ñëpp, bu yomal jumaat akbar maqaama xutbaani la ñuy dekkiwaale. Nee na ñoom ñëpp ay xutba lañu. Te it jàng nañ ñun ñëpp moom Serigne Touba muy wax ajaaba ni xayru baaxin fii xataaba kulli waraxaa bi maa li xaada aktaaba. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax mi bi muy wax sëriñ bi ne buñ demee ba yomal jumaat akbar xutbu yi ñu teg seen àndaare ñuy natt seen àndaare ñii di feesal ñii di ñàkk a feesal, ñu feesul mu tànk leen ba ne suñu gàcce gi tegge woon yóbbu nu sa war a te mucc ki lii sax mënu gën a boo feesalee mbég ma ngërëm yaag santam ya da ngay dem ba àjjana li muy neex neex dootoo ci am soxla. Bis boobee nga xam ne buñ ko woowee Sëriñ Abdou Ahad Mbàkke ngi nettali nee na taalibe jóg jël seen yiw ya teg ñu nett ki àndaare xutbu yi di feesal ba ne ana ki nga xam ne bañ ko woowee ba tey taalibeem yi jóg di def lii xutbu yi doon def di feesal di ñàkk feesal ak a feesal. Sëñ Abdou Lahad ne ku fexe ba bokk ca ñooñe day am na foo ko féete, waaye ku ci bokkul ku ne moo la féete fépp, te kenn ku lay defal ku ne boo sañoon da ngay fekk bisam ba fay ko. Te moom di mës am benn bis bu dul bis yomal jumaat akbar boobu, moom bisam yi ko Yàlla jox yépp doo dégg njaareem ñu ne piliyaan bi moo ko fi tegoon wala mu toog wala mësta nopp mësta noppalu te dul tibul te dul tibut. Moom Serigne Touba nooy la leen niinal bool yi. Serigne Touba moom yi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad nee na bis boobu rek la am, te kenn ku ne mu wóor na defal noonu, te kenn ku ne bu daan jaay ngoram nit danaa ko ba sa bis taxaw ba ma mën a feeñal sama ngor ci yow ak fi ma la teg. Serigne Touba bis boobu rek la am. Sëñ Abdou Lahad nee na ku ca fexe ba bokk ca am na foo ko féete, waaye ku ci bokkul moo la féete fépp. Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim, barkeb sëñ Muntaxa mi ni ci ak sëñ Souhaïbou mii ak sëñ Abdou Samad Souhaïbou mii nga xam ne barke démb rek maa ngi koy dégg ba di ci wax te fu mu toog dinu soññ. Maqaama xutbaaniye googu bi ko Sëriñ Saliou Mbàkke waxee, am naa tawféexi laajal leen ko, laajaaleel ko mbooloo mépp ci baaxam ak mu may ma ko, ak bëggoon rek lii may wax mbooloo mi dégg ko. Ma laaj ko lu wuutale xutbaaniye ak Sëñ Tuubaa gi ak suñu xutbaaniye gi, mu xamal ma ne loolu day amul kàllaama gu ma ko mën a waxe, waaye dina ma ko misaal ba ma xam ko. Xam ngeen ne Sëñ Musaa Ka yéen a ngi dégg muy wax ne am na ki mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ki yoo xam ne dees na ko misaal. Mu ne ma xam nga booli? Ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga mbana? Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo jëlee mbana teg, jël ay matt roof ci suufam di togg ba mu ñor, la nga doon togg ca mbana ga nga yekk ko ci booli. Nee na bu boobaa day booli bi ak mbana gi bokk na lu def waaye bokk nu lu daj. Loolu la ma Sëriñ Saaliw wax. Kon nun ak lu mën a daj ba def nu lim nu def, xam na xutbaaniye googu mooy fi gaa yi gën a kawe ginnaaw yonent bi ci lislaam, nga xam ne moom la laxasaayo dem liggéey ci géej gi. Xam ngeen ne ñoo am kilifa te ñoo am koo xam ne moo rëy bët te mën a ñàkk a doylu te xam ne Yàlla yemul fenn, fu waay yem yaa fay male sa bopp. Mu yóbbu nu ci daraja yii bu nu yóbbu ak daj ga mu daj ba def ko, nu war a nangoo sonn ci moom. Ku ne xam ne mbana la mu daj ba yegg ko ci booli. Sëriñ Saawu ne ma bu boobaa booli bi ak mbana gi de bokk na lu def waaye bokk nu lu daj.
Kon noo ngi santaat Yàlla bu baax tey wàcc suñu kàddu foofu, te xam ne moom mi nu am daal bokk na ci xar baaxam taalibe mi yii mu dimbali ba bu ëllëgee ñi ëpp ci lislaam daraja buñ taxawee ñu taxaw, kenn du leen mën a ràññee. Te wajhu lazi yuhibbuni yabyadu yawmal wujuhu suhadaawu tabyadu. Bis bu xar kanamu suhadaaw yi weexee tàll nam weexee kanamu ko soppoon ku ne nee na dana mel noona. Moom nag ke nekkam ca njaarim lañ leen ne ko ku ne la fi ñukk ñu ne ko fi ñëll, mu ne ko wax ji daal dëng ma defaral la ko. Da nga naan koo ne ñukk ñu ne ko ñëll, ndax man kenn néew ma ñukk. Sëñ Tuubaa di baamu kenn néew ma ñukk jooju won ko ne ko maa fi am ku mu ne ñukk waaye kenn néew ma ñukk. Waaw, maa moom ñëpp yéen ñii maa leen tànn ci sama yërmande ak sama mbaax ak sama sopp leen, boole leen ci sama bopp. Kon loolu nit la koy jéem a mérité te xam li ko Sëñ Tuubaa defal. Maa ngi santaat sëriñ bu baax daal, tey jéggalu gaat ñëpp, tey baal àq ñëpp, tey balu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.